Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimi wa sallim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu xaq bu baax. Nu del si ci jataayu naafila yi, indi nag naafila gi nga xam ne moom incha Allah mooy naafila gu mujj ci weeru koor wi, ni ko Sëriñ Souhaïbou Mbacké indee ci Xurratul Ayni, muy guddik fanweer gi. Ndax ni ngeen ko xamee, 29 fan bu weeru feeñul dañuy mottali 30 jours yi, muy fanweeri fan yi. Kon naafila tey gi di guddik fanweer gi juróom benn rakka la, juróom benn rakka, six rakka, rakka bu nekk Faatiha benn yoon nga ciy jàng, qul huwa allahu ahad ba saaru jeex 11 yoon. Kon loolu mooy naafila tey gi di guddik fanweer gi. Juróom benn rakka mooy naafila gi, rakka bu nekk Faatiha benn yoon nga ci jàng, qul huwa allahu ahad 11 yoon. Yàlla na sunu borom nangul sunu koor, nangul nu mboolem sunuy jaamu Yàlla te defal nu tawfiq bi barakat Cheikhul Xadim. Di leen baalu àq bu baax, di yeesalaat baalu àq gi, te di leen ndokkeel bu baax, rafetlu bu baax a baax taxawaay gi ak ànd gi ak noonu ci yaatal naafile yeeg njariñ yeeg ci aju. Di leen sant bu baax, di leen gërëm. Léeg-léeg sax am ñu ñu yónnee ay cant ak i gërëm, waaye jàpp nañ ne nun noo war a sant ak gërëm, ndax buntu yiw moom ku la ko ubbil rek daanaka daal boo fayam. Tubarkalla, ñu ngi bég lool ci taxawaay yeeg yaatal geeg soññe yi, ba léeg-léeg sax bu xawee retard sax ñenn ñi ñoo lay soññ ndeysaan. Loolu day wane di ci seen bëgg lu baax. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax a baax a baax, tey wax bu leen ñu fàtte tamit ci seen i ñaan, di wax Yàlla suñu moom defal nu tawfeexu bokk ci mbooloo mi nga xamante ni ñoom la suñu borom di tànn ngir ñu woor ko déwén incha allahu taala, te lépp ànd ak tal ak man ak tawfeex tamit. Weer wi tamit ni ko sëriñ bi daa ñaanee rek, lépp loo xamante ni aw yiw la wu ci nekk, Yàlla nañ dàmb ci yiw woowee. Lépp loo xamante ni xeeti rëccu rëccu la ñu ci def ci biir, muy ñaawte fekk yi ci aju, Yàlla bu ko yóbbaale barke Cheikhul Khadim. Njariñ yi nga xamante ni moom moo ci am mu yaatu lool, sunu borom yonent bi jàngal na ko, jëlee ko ci boromam. Bokk na ci xadis bi: man qaama ramadaana imaana wa ihtisaaba gufira lahu ma taqaddama min dambi. Loolee Yàlla na nu dal, mooy képp koo xamante ni taxawee na weeru koor wi ci anam bu sell, def ko rek ngir Yàlla tax, kooku des na ko jéggal mboolem ay bakkaaram. Loolu bokk na ci xewal yi nekk ci koor gi, bokk na ci xewal yi tamit xasida ak faadal ladina, noonu ko sëñ bi di indee njariñ yi nga xamante ni moom moo nekk ci koor gi. Kon daal ñoo ngi sant rek tey gërëm, te di leen baalu àq bu baax daal, di leen ndokkeel, ñaan sunu borom mu defal nu tawfiq ba jëmmi jamono incha Allah, wala ba déwén ci naafila yi. Barke Cheikhul Khadim, jërë ngeen jëf.